Voilà, gis nañu tamit ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, wala boog ñenn ci ñi nga xamante ni dañuy ànd ak jëwriñ ji fi nekk actuellement, muy l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Ngeen bokk sax nekk biir APR. Ñoom ñu ni am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni dañuy wax ni ki nga xamante ni dénk nañ ko lu jëm ci wàllu njënd ak njaay, su doon koo xamante ni nii ku honnête la sax, dafa war a démissionner ndax échec bi nga xamante ni def na ko ci wàllu wi, ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, topp mbiru politique à Kër Massar ba sax daal di fàtte liñ ko dénk.
Xam nga Cheikh, ñun moom duñu diingat, ndax it nag kii di suñu kilifa di madame la ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises, madame Assome Aminata Diatta, kenn xamu ko ci diingat ak tontu. Kon ñun ci moom rek la ñuy mën a roy. Donc duñu diingat, duñu tontu. Ku mën di doon bokk APR, dañ la jàppe frère wala sœur de parti. Donc la lay tilimal wala la lay ñaawal, ñun duñ ko wax. Waaye dañu war a xàmmee Assome Aminata Diatta, ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises, ak Assome Aminata Diatta, responsable politique à Kër Massar. Dafa nekk ñaari casquette yu bokkul. Assome Aminata Diatta, ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises, situation am na au niveau international, mu xar ci tànk tubayam ba tey prix ya nga xamante ni ñun moom la ñu yàggoon a xam ñu am ko, mu jël ay contrôleur am wàcce leen sur le terrain pour ñu contrôler ba ñiy jaay mën a respecter prix yooyu ñu leen jox. Kon kooku defe naa échec amu fa, ndax loo xamante ni jógewul ci yow. Moom Assome Diatta jëndul jaayul, kon moom du moom mooy yokk. Ña yor njënd ak njaay ma au niveau international, situation Covid bi ñëw, ku ne xam na ni moom moo indi situation bi am tey au niveau international, muy flambée des prix. Moom mu xar ci tànk tubéyam fii ci Sénégal ba tax ñu mën a am produit yi. Non seulement les produits sont disponibles, mais aussi ñu am ko ci prix yañ ko xamee woon. Kon kooku defe naa bu réussite di am, loolu lañ naan réussite.
Voilà.
Kooku xamul échec.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Assome Aminata Diatta mi responsable politique nag de l'APR à Kër Massar, jige les Massarois, di taxawu les Massarois, xool li nga xamante ni nii moom mooy situation Kër Massar bi, mu di ci taxaw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, pour soulager la population. Kooku beneen casquette la. Kon mën nañ ni ñaari casquette am yépp satisfaction totale la ci am.